Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi bës.
Ma sëriñ, man taalibe Cheikh la. Bu ma kalee ba kale, damay jàkkaarloo moom ci photo bi ci sama saal ba, ni ko maam dekaleel. Parce que nag sama papa daf ñu doon wax ni bu leen ko ñaan chaque fois di tomm rek jàkkaarloog sëñ Babacar rek di ko wax ay soxla, da ngeen di góorgóorlu nag. Bu ngeen góorgóorloo ba mu sës, ngeen dugg tëj ci fu ne, ngeen soog a dem ci moom. Mais à chaque fois maam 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 maam, kilifa kenn du ko sollicité.
Yàlla te loolu dafa xaraam. Moo tax vidéo bi ngeen di gis ni waa ji di si ti soxlaam ab doomi aadama comme moom, te loolu nag mu nekk lu xaraam, parce que nit ki su demee ba ay affaire am xat lool, ay mbiram doxatul, mu nekku si ay jafe-jafe yum tar, loolu Yàlla suñu borom dong moo ko mën a xettilu foofu. Lu dul ne ki nga xam ne nga koy laaj moom mun na ko. Masalan nga demoon ba amatoo dépense, nga dem si waa ji muy dund, wala nga bëggoon soxna, nga dem si moom mu may la rakkam wala may la doomam, wala nga bëggoon tukki te am na visa, mu may la ay visa, wala bëggoon nga dara te moom attan na ko te ay mbiram la. Waaye ku fi jógee nag faatu moom, te li nga koy laaj moom, surtout mu nekk mbirum Yàlla moom, yaa ngi koy bokkaale. Nga ne nag moom ay fotam lay jàkkaarlu, su demee ba ma kale damay jàkkaarlu ak fotam, ma ne ko maam dekaleel. Kon loolu ala kulli xaalin bokkaale la. Kon Yàlla suñu borom mu ne wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu. Yàlla suñu borom su la mosalee ab nattu, ab feebar, wala Yàlla suñu borom nattu la, mu nekk li nga xam ne ni Yàlla suñu borom moo la ko teg, mu ne fala kashifa lahu illa hu, amul kenn ku ko mun a teggi ku dul moom. Kon Yàlla suñu borom su la tegee dara, moom dong moo ko mun a teggi. Kon moom rek ngay ñaan mu teggi la ko. Wa in yamsaska bi xayrin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Su nekk itam moom Yàlla suñu borom da la nattu ab xewel, da la jox dara, da la nattu ab xewel, defal la mbaax, defal la teraanga aduna, defal la ab mbir, nga nekk ku am alal, nekk ku am wérgu yaram. Loolu noonu mu ne kenn ngëneel boobu kenn munu ko bañ, kenn munu ko delloo kudut, kenn munu ko delloo. Voilà, fa huwa ala kulli shay'in qadir. Ndaxte Yàlla bu Yàlla suñu borom dafa wa huwa moom Yàlla ala kulli shay'in, ci lépp loo gis, qadir, ku am si kattan, ku si am doole, ku si am ndogal la. Yàlla su dogalee dara, kenn munut, c'est-à-dire contredire ndogal Yàlla bi wala éliminer ko. Yàlla su dogali waa ji mii de dama koy may alal, may ko xam-xam, may ko lépp, kon kenn mënu ko teggi loolu, kenn mënu ko bañaat loolu, kenn mënu ko din def ko. Wala Yàlla moo waaw may la wér gu yaram, may la lu bëri, après nit mënul jóge fële pour dindi loolu, doo dindi si ndigal Yàlla suñu borom. Kon Yàlla suñu borom moom mooy ki nga xam ne muy teggi mbir yi, moom mooy faj aajo yi. Allahu samad mooy ab sàng bi, moom Yàlla suñu borom moom moo yore seen mbir. Moom itam ngeen dem moom Yàlla suñu borom pour soxla si moom ay mbir, mais Yàlla soxlawu dara si seen mbir. Kon ki nga xam ne dangay ñaan, danga soxla sa mbir faju, Yàlla suñu borom ngay ñaan, ndaxte moom Yàlla moom moo yore mbir yi. Biyadil xayr ala kulli shay'in, si loxam Yàlla moom Yàlla, te lokam tabaraka allazi bi yadihi al mulku, barkeel na, teddana, sellana si ki nga xam ni si lokam bi la nguur nekk, si lépp nekk si loo xam moom Yàlla suñu borom la xewel nekk, ci la lépp nekk. Kon yow mbokk julli bu ñaan, ñaanal Yàlla suñu borom moo la doy. Soo wàkkirlu si moom Yàlla mu doy la. Képp ku wàkkilu si Yàlla suñu borom, Yàlla suñu borom doy la, parce que Yàlla suñu borom de mooy kem xam ne moo yore magasin xewel yi, moo yore lépp moom Yàlla suñu borom. Moom lépp moo yore lépp. Kon su buggee say mbir faju, del ñaan Yàlla suñu borom. Bul ñaan ab mbindeef, bul ñaan ab yonent, bul ñaan Ab wali, bul ñaan ab sëriñ, bul ñaan kenn, parce que loolu bokkaale la. Ñoo munuñ si dara. Dangay def dara ñu ne lii day tëj wërsëg. Yàlla rek moo yore wërsëg. Mais ay bale gudd ak bul def ni xale nga doo jot sa wërsëg ak yooyu yëpp ay caaxaan la. Yàlla suñu boroom moo yore lépp. Kon faw ñu xam loolu, ñu xam ne Yàlla suñu boroom mooy suñu buur, moom lañu war a ñaan. Mais ñaan keneen ku dul Yàlla, loolu bàkkaar bu rëy la, moo gën a bon. Yàlla suñu boroom loolu gën a bañ ci kaw suuf mooy ñu koy bokkaale. Dafa neexul nag nga am su soxna, ngeen jégal ma, ab waay jóge fale ñëw mu ne tey fii lay fanaan sa kër, parce que soxna si ñun ñoo ko bokk. Wallahi amul kenn si ñun ku koy nangu. Yaa ngi am compte bancaire bu 1 million, nit ñëw mu ne la jox ma sa carte, dangay retiré, may retiré, ñun ñoo ko bokk. Kër gi nga tabal Sangalkam nga dépassé si 10 millions, ñun ñoo ko bokk. Yaa moom appartement 1, ma moom appartement 2. Tool yi nga yore, alal bi nga yore, dañ koy séddoo. Nga ñëw président Diomaye, nga ne ko léegi Diomaye yaay président, léegi tout ce qui est Dakar, Thiès, yaa koy présider, man ma présider yeneen région yi. Mais Diomaye du ko nangu. Nga ne président Sonko léegi premier ministre, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Semaine bi yaay nekk premier ministre, beneen semaine bi ma nekk, du ko nangu. Noon noon ngay toppe affaire yi, nit ñi duñ ko nangu. Léegi nga ne nag Yàlla suñu borom moo gën a màgg ñëpp, léegi dama koy bokkaale ak nit. Léegi jaamu Yàlla bi, julli bi moom dama koy defal Yàlla keneen. Ñaan bi daal tey damay ñaan Yàlla, suba damay ñaan suñu sëriñ, parce que moom moo yore aaju bi, moo yore kun fa yakun. Subhanallah, Yàlla rek moo yoone kun fa yakun. Wallahi yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul kun fa yakun. Kun fa yakun yonent bi amul si zéro virgule laa la wax, 0,1000 sax yonent bi amul ko si kun fa yakun sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañ xam ne Yàlla suñu boroom mooy suñu boroom, moom la ñu war a ñaan, moom la ñu war a diis suñu soxla. Soo amee soxla bi nga xam ne nag Ousmane Sène mun na ko faj, nga dem Ousmane Sène tey di dépense bi amul, tey di kër gi nii ak lii, mu jox la 10 000. Ah, man de bëggoon naa nga dimbali ma si 100 000 ba fi ak at, mu jox la. Man de soxna laa bëgg, sa doom yi laa bëgg, may ma si kenn, mu jox la. Ah, man de mi premier ministre, man de visa lii ak lii, ñu may la. Parce que mun naa ngi nit ki su faatoo jógee fii, même suñu kii munoon na ko, wala nga dem li ko laaj moom mu ne fii mais munu ko, nga dem si moom nga ne ah, wërsëg bii de temps yi dafa tëju de, ubbil ma ko. Wala man de comme ni ngay déggee yenn si gaay yi di wax, diw moom moo yokkal sumay fan, subhanallah. Diw la yaakaar aduna ak àllaxira, bis penc damay teggi yonent bi, teggi Yàlla dem si loolu, fii la yem si aduna. Te ki koy wax su tuubul dana nga gis léegi mu torox. Loolu képp ku koy wax ne bis penc damay romba Yàlla, romba yonent, dem si diw, wallahi su tuubul loolu da nga torox. Su toroxul fii moom, bis penc moom da nga torox, parce que Yàlla suñu boroom du moroom boroom la. Yàlla suñu boroom du moroom boroom la moom Yàlla. Kon moom lañu war a jaamu, moom lañu war a sukkul, moom lañu war a tiis suñu soxla yi nga xam ne moom rek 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 moo ko mën a faj. Même soxla yi nga xam ne nit mun na ko faj, Yàlla suñu borom nga koy njëkk a tiis, parce que Yàlla mun na ko jaarale si loxo nit mu defal la teraanga aduna fii. Waaye Yàlla suñu borom moo yore teraanga aduna fii ak teraanga àllaxira. Kon bokkaale bu nekk si réew mi ne nit ñi bàyyi ko, ñu xam ne bokkaale danger la. Nañ dem jàngi ba xam kan mooy Yàlla suñu borom. Xam Sénégal dañu woote xam Yàlla, mais wallahi xamu Yàlla, xamu Yàlla de. Ku dégg nag ñu ne xam Yàlla, soo waxee tawhid ñu ne déedéet, ñun laa ilaha illallah la ñu dund, ñun xam Yàlla, xam Yàlla. Léegi lan mooy xam Yàlla? Lan mooy maarifatullah? Lan mooy maarifatullah? Lan mooy xam Yàlla? Mais xam Yàlla mooy nga jaamu Yàlla suñu borom, wéetal ko, bañ kaa bokkaale. Loolu képp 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 ku si taxaw nga ne ko firi ma laa ilaha illallah, même su nekkee oustaz nga gis mu ko jaxase, parce que xamuñ mooy lan. Kon xam Yàlla suñu borom mooy lenn rek, mooy lan? Mooy wéeteel Yàlla, bañ kaa bokkaale ak dara. Loolu mooy xam Yàlla. Képp ku la wax xamoo Yàlla, naka man kay xam na Yàlla. Soo waxee lan mooy xam Yàlla, nga de xam Yàlla suñu borom mooy jaamu Yàlla, wéetal ko, bañ kaa bokkaale ak dara. Loolu mooy xam Yàlla, parce que Yàlla loola jàngale, yonent bi sallallahu alayhi wasallam loola jàngale, mbooleem yonent yépp loolu lañ jàngale. Mooy lan? Mooy jaamu leen Yàlla suñu borom, bu leen ko bokkaale ak tus, parce que moom mooy seeni borom, moom moo leen sàkk, moo yore seeni lépp. Tiis leen ko seen mbir.
Loolu moo tax Yàlla suñu borom si làmmiñu yonent bi sallam dafa indi ay ñaan yu am solo. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ala ana ahdik wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Gis nga yonent bi tàgga Yàlla suñu borom, yaay suma Yàlla, may sa jaam la reconnaître xéwal yi nga ma defal ak li nga xam ne man dem si gàttañlu, ba pare musul si Yàlla, musul si lu bon si li nga xam ne bakkan mun na ko def. Musulu itam Yàlla suñu borom mu jëgg wala mu ñaan Yàlla suñu borom jéggal ko bàkkaar yi nga xam ne Yàlla kott moo ko jéggal. Soo laajte ab nit ku faatu wala nga ne jéggal ma sumay bàkkaar te doxul seen diggante, yaa ngi koy bokkaale. Su nekkee nag def nga tooñ nga nit, ab bàkkaar la seen diggante, nga dem nga ne ko jéggal, mun na la jéggal. Mais bàkkaar yi nga xam ne moom Yàlla suñu borom moo koy jéggal seen diggante, loolu moom amul kenn ku ko mën a jéggale ku dul moom. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam tawhid la jàngale, li nga xam ne mooy wéetal Yàlla suñu borom la jàngale. Kon jullit yi naan roy si yonent bi sallallahu alayhi wasallam si li nga xam ne mooy wéetal Yàlla suñu borom, jëfee kalimatu laa ilaha illallah, mooy kalimatu tawhid. Kalimatu tawhid bi Sénégal dañ koy fecc, di ko wuutal ay ndend, di ko wuutal ay façon, ay séeg nuñ koy tëggee, di fecc góor yi ak jigéen yi, tànqal nit ñi. Nit ñi du ñu nelaw jeudi surtout, du ñu nelaw, ñi feebar du ñu mun a nelaw, ñi nga xam dañu am insomnie du ñu mun a nelaw, ñi nga xam dañoo war a yeewu 5 heures du matin dem liggéey du ñu nelaw, ñu bëgg def week-end du ñu nelaw. Ñi di tëgg laa ilaha illallah, di fecc, di jaxasoo góor yi ak jigéen yi, baatu jigéen yi ci kaw. Mais loolu ana laa ilaha illallah, ana maarufatillah, ana maarufatullah, te du julli do woor. Kon ne nit ñi jàng seen diine, ñu xam ne Yàlla suñu borom mooy seen borom, ñu bañ a bokkaale Yàlla ak dara. Kon Yàlla suñu borom mooy suñu borom, moo ñu sàkk, indi ñu fi ngir ñu jaamu ko. Te léegi nag nga gis ñi ñu jàngatuñ seen diine, loolu moo tax nga gis ay bokkaal yu rëy yu ñu nekkee di def. Nga tiim ab sa sëriñ ku faatu, nga nekk su kale moom lay ñaan, ma ne maam dekaaleel, mais condition yi remplirul, kon yaa ngi koy bokkaale. Déjà moom li nga koy ñaan munu ko, ciru Yàlla nga ko jox, te moom faatu na, nekku fi, te yow yaa ngi jàkk.